Ñu woowaat beneen njaayeen, Ajaratu Soxna Fatima Zahra Ndiaye. Tàccu leen Ajaratu Soxna Fatima Zahra Ndiaye. Moom da Ousmane, président Ousmane Sonko da kaa boole woon ci liste député yi. Turam yegsiwul, Yàlla dogal ne duggagul, waaye am na taxawaayu parlementaire. Te xam naa ne tey bis bu duggoon assemblée ci ñi njëkk këf luwaa bi lay bokk, daw daan koy déposé. Bisimilah, Ajaratu Fatima Zahra Ndiaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Góor ñi nga xam ne yéen a bañ ci lu bon ci réew mi, Yàlla may leen jot ngeen daje fii. Histoire dina leen bind te Yàlla dina jël tiyaaba yi def ko ci seen misaanu xasanaat. Jërëjëfe Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, moom mi nga xam ne la mu diggee woon daf koo def, waaye ñu roog ci réew mi 12 at ñuy jooytu góor jigéen, ngeen di leen nëpp nëppal, di leen làq, kenn ñemewu leen a jàpp, kenn ñemewu leen a tëj. Loi bi ñemewu leen koo xool, ñemewu leen cee wax. Tey góor Yàlla gi jóg ànd ak député yu baax yii, bind loi bi ba mu normal, mu njëkk koo dugal Assemblée nationale, def gor ca wax ja, teg sanction 5 ans ba 10 ans. Monde international bi yépp di mer, di jooy, di yuuxu. Yéen ngeen toog ci télé bi di wax lu dul dëgg, di diaboliser ak di yàq. Xam ngeen ne amu leen jom. Su ngeen amoon jom kontaan. Dama leen bëgg a wax ne xam leen ne góor jigéen mooy ki gën a ñàkk doole. Dañ naan dañoo am doole, xaalis mooy doole, xaalis du doole. Ñàkk doole mooy Yàlla li mu la bindee moo ñaale la ko, nga ñàkk doole ba mënoo utiliser loolu, di utiliser lu naturel lu ci yow, kooku moo ñàkk doole. Kon xam leen ne mouvement des doomu daara patriote dafa kontaan parce que diine la toppee Seydina Ousmane, ngor la ko toppee, jom la ko toppee, ndax Seydina Ousmane a ko indil politique. Wax dëgg la, ragal Yàlla la, jaamu Yàlla la, baax la. Looloo tax saa yu diine jooyee ci Sénégal, mouvement des doomu daara patriote jóg takk ndigam ànd ak sénégalais yi ñu xeex diine, xeexal l'islam ba ndam am Sénégal ci régime président Ousmane Sonko. Kon jërëjëfee mouvement des doomu daara patriote. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Ajaratu Fatima Zahra Ndiaye. Ñu woowaat beneen gaynde Modab, Imam Dramé. Ñoo ngi nuyu étudiants yi Pastef UCAD ñëw nañ fi. Également ñoo ngi remercier mouvement yi ci parti bi yëpp, ànd nañoo ak ñun liggéey bi. Également ñu ngi nuyu mouvement yi nekk ci parti bi yëpp, ànd nañoo ak ñun. Buñ ci tuddee magi Pastef rek, à l'image du doyen Mayabe Mbaye, ñëwee na fi ci ñaari casquette, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Imam Dramé, bismillah, vous avez 3 minutes.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen baalu àq ci koor gi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Di wax rek ni li kilifa yi wax doy na sëkk. Wolof nee na nag weddi gis bokku ci. Wolof loolu lay wax, weddi gis bokku ci. Wolof tamit wax na ni gor ca wax ja. Arab yi di wax ni alxurru maa xaala, gor ca wax ja. Ñun sujet bi mën nañ cee wax te dinañ ci nekk en l'aise, parce que man mii di wax membre Ànd Sàmm Jikko Yi ci laa bokkoon ci cellule communication. Koroog bi ma jëlee position ci Pastef, ci la sama moral yedd ma bàyyi Ànd Sàmm Jikko Yi, ñëw ànd ak le président Ousmane Sonko. Kon damay wax ni Ousmane Sonko tey képp kuy doomu daara wala ngay doomu diine wala ngay incarner moral ak éthique, rusloowu la. Dafa baax nag ñu waxtaan, parce que bu ñu waxtaanee rek dinañ jubóo. Xam ngeen ni premier projet de loi bi nga xam ni moom Ousmane Sonko moo ko porteel boppam ginnaaw bi mu jëlee réew mi mooy loi ngóor jigéen. Te Ousmane Sonko am na yeneeni loi yu ko gënoon a yoo xam ni moo ko ëppaloon njariñ pour moom, waaye pour dëggal kàddoom ak bañ a rusloo gor ñi mu àndaloon moo tax moom ci boppam moo porteel boppam loi bi.
Loolu nag acte bu fort la boo xam ne nii histoire daf koy bindaat. Kon xalifa généraux yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, parce que ñi ci ëpp suñuy kilifa lañ, suñuy waajur lañ. Di nuyu Serigne Mountakha Mbacké hafizahullah wa ayyadahu wa nasara. Noonu laay nuyoo Serigne Babacar Sy Mansour, Cheikh Mahi Niass, di leen wax ni pétition ba ngeen signé woon ci jamono criminalisation, pétition ba ngeen signé woon, Ousmane Sonko indil na leen lu gën criminalisation. Loolu c'est très important ñu taxaw ci. Tey bu ko deful woon, ñun duñ ko wax, parce que nag nit mën nga koo nangul lu ne, waaye war nga koo nangul ni nit ku am courage la. Man débat bi bu mu jógee ba tey waxuma ci, parce que dama doon déglu ndey mbilli gi fan la jëm. Waaye ndey mbilli gi bi mu waxee, ñëpp xam nañ ni ki war a wax wax na, te li mu war a jëf jëf na ko. Kon xalifa généraux yi, lii dëgg mooy lu leen nit wax lu dul Ousmane Sonko nee na ngóor jigéen amul place ci réew mi, loolu waxi nit ku yàq la, waxi nit ku bëgg a jaxase xelu nit ñi la. Kon président Ousmane Sonko, histoire dina bindaat sa tur, te ñun ñii di ay doomi daara àndoon ak yow amuñu benn kersa. Maa ngi félicité nag di rendre hommage le mouvement Modap. Ma bëgg ngeen tàccul ma waa Modap bu baax a baax, parce que damay wax ni ñun Modap fii ak mu ngi neex rek du ngeen ñu gis. Fii ak mu ngi neex ñun mën nañoo toog jàpp suñu jàmbur, waaye bu demee bañ ni tey lii ku ko fi wax dootoo fi nekk, Modap dina génn wane ni boppam. Lii dëgg mooy réew mi kenn mënu koo doxal sans doomu daara yi. Pastef, encore une fois, benn particularité rek ngeen am yéen waa Pastef, mooy Modap, parce que bu dee mouvement yi ngeen am yëpp, parti yi leen jiitu woon am nañ, waaye ay sëti Serigne Touba nekk fii di organiser, ay sëti Cheikh Seydi Hadji Malick nekk fii di organiser, ay sëti Borom Jaamal nekk fii di organiser. Loolu men benn nit rek ko am ci réew mi, muy Ousmane Sonko. Loolu c'est très important. Nit nag am na loo xam boo ko amee te xamoo ko, ñàkk ko sax ko gën. Loolu baa Ibou Sakho moo ko daan wax. Ousmane Sonko nag xam na Modap, xam na li Modap man ci réew mi. Ñun amuñu lu dul dalal xelam ci ni ko fépp fu mu jëm dinañu fa fekk ñu toog di ko xaar, parce que ñun ciment lañ, benn yoon la ñuy tooy, te tooy nañ ba noppi. Ñun ku ñu xam-xam ni defuñu politique politique seen bu doon loolu duñ dugg Pastef. Mais discours bu ñu Ousmane Sonko jaay, moral bu ñu jaay, wan ni ñu ni waruma leen a gën a bëgg réew mi, loolu moo tax ñu ñëw rangé wu ci ginnaaw. Kon doomu daara yi, maa ngi leen di lancer un appel solennel, ngeen gëm ni amuñu droit bàyyi Ousmane Sonko mu ñu rëcc. Réew mi amoon na Mamadou Dia, dañ ko seetaan ba mu rëcc ñu. Réew mi amoon na Cheikh Anta Diop, kenn jariñoowu ko ndax ay complot. Te képp ku fekke amoo droit seetaan. Réew mi ba mu tàmbalee 60 ba tey ci complot lañ nekk. Képp ku fi musa am projet pour soppi réew mi, complot nañ la. Kon na leer ni Ousmane Sonko duñ nangu kenn di ko complot. Tàmbalee ci Sonko, yem ci Sonko. Lu waay yor nag baal nañ la ko. Ñun ngor rek la ñu nit mën a jaay, ndax ngor rek la ñuy àndeeg nit. Kon doomu daara yi, kenn amul droit di décourager. Li ma wax nag barki démb mu indi coow, man mi koy wax du ma jaay, te tàgguwuma, joxu laajuma kenn permission ci réew mi pour wax, parce que ñi fiy wax ñëpp ci réew mi, bu dee nitu diine nga, ëppoo ma légitimité pour wax. Kon dama bëgg ñu waxtaan. Dama wax ni Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, seen sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi tax ñu bind jaam yi, bu ñëwoon dina apprécier lii, parce que yonent bi tax ñu bind jaam yi moo ñu jàngal ni kuntum xayra umma uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Vous êtes la meilleure communauté qu'on a fait surgir pour les hommes. Vous ordonnez le convenable, vous interdisez le blâmable.
Loolu ay alquran la. Serigne Touba benn combat rek la amoon, mooy xeex lu bon, digle lu baax. Cheikh Sidi Hadji Malick moom la amoon, Maam Limaamu moom la amoon, église bi moom lañ amoon, te Ousmane Sonko ci loolu la nekk. Ñun ma daaneel, c'est important, ñun kenn mënuñoo xoqatal. Wala gis naa nag ay bandi yu mag ñu ñuy jéem a tiital. Nekk leen nit. Am na benn Boy Dieng, Boy Dieng xam ngeen ko, du ma jaar ci turam. Falsificateur la doon def ci affaire passeport diplomatique. Ñu jàpp ko, waroon ko tëj ci kaso bi. Tey mu am fitu toog naan Ousmane Sonko dafa ànd ak góor jigéen ñi. Yow bu réew mi amoon loi dootoo génn kaso. Te ñun ñi ngay tiital xam nga ni ñun amuñu tiitukaay. Nañ xoolante ci bët, ñu waxante dëgg. Xalifa généraux yi ngay wax ñoo la ëpp information. Xam nañ ni réew mi Ousmane Sonko dafa am yéene soppi ko. Réew mi négocier pour bopp jeex na. Te ku xam li ñu traversé ñun, Pastef traversé ko, xam ni Pastef du parti bu ñuy chantage. Fii ay gor rek a fi nekk. Fii ñi fi nekk ñëpp dañoo rek démb tey soog a ñëw. Ku ci ne amoon nga possibilité am décret. Man Macky Sall ñoo daan naanandoo kat. Man Imam Dramé su ma décret ñoroon Pastef du jot ci man. Il faut mu leer, ñun ànduñu ak Sonko pour décret, dañu ànd ak moom. La Frantz Fanon waxoon, chaque génération doit dans une relative opacité découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Foofu la mu dab nekk. Waaw, c'est très important. Kon li may wax, bu leen jaawale combat yi. Nit ku am kilifa da nga koy déglu. Benn kilifa lañ am ci politique, ndax moo ñu mat kilifa. Bu nee départ leen ñu départ, bu nee toog leen ñu toog. Maa ngi rendre hommage nag doomu jàngu bi, parce que dafa bokk ci li réew mi am. Particularité bi Sénégal am mooy boo gisee catholique, gis musulman, gis sax athée ci wetam, parce que ñun xam nañ lan mooy cohabitation, xam nañ lan mooy yaatu yaatu dënn ci diine. Di rendre hommage tamit suñu coordinateur. Xew na xew Modab la, kon il faut ngeen bàyyi waa Modab wax nag, mënta ñàkk. Na ma daaneel tuuti rek, mënta ñàkk. Sunu coordinateur Omar Bamba Diop, ñun jiite ñu yombul de. Modab ku leen jiite rek góor gu dëgër nga, parce que ña fa nekk liberté totale la ñuy wax, xooluñu ko kontaan ak ku mer. Bu dee poste yaa ngoog seddoo leen, waaye Sonko moom fu mu gersoo dinañu gis, parce que la taxoon ñu ànd ak moom ba tey ci la nekk. Kon Omar Bamba ñu ngi lay rendre hommage, di rendre hommage mboolem comité bi nga xam ni ñoo nekk ci bureau bi. Sëñ Amdi Mbàkke ngi nii, sëñ Xaadim Mbàkke Balla Dior, Babacar Touré, sëñ Cheikh Tidiane Cheikh Niang. Comme tey nag ñoo aaye, baax na ngeen may ñu tamit ñu wax tuuti. Waaw, loolu rek laa koy waxee, di wax ni Ousmane Sonko, jërëjëf Ousmane Sonko. Weddi gis bokku ci, weddi gis bokku ci. Di leen wax nag ni inna aaye boobu laay daanelee, ma jox leen nuyoo bu am solo boo xam ne mënu ma ko bañ a wax fii, muy Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Tey ma nga fële ca Makkatal Mukarrama, waaye lépp lu jag fii loxoom dugg na ci. Ñu ngi koy rendre hommage ñun doomu daara yi, parce que mosuñoo heure buñ gersoo suñu bët bu xonkee ñu gis ko. Te ñun dañuy gore ba faatu, ñun nguur mënuñoo changer. Kuy soppeeku nga dem fu la neex nga soppeeku, ñun fañ nekkoon fa lañ nekk, dara feesul suñu bët. Aaye bii nag laa bëgg ngeen jàpp ko: inna Allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes. Ousmane Sonko li ko waroon a def def na ko. Le peuple sénégalais moo war a am courage taxaw ci wetam pour ñu soppi réew mi. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Merci beaucoup Imam Dramé, kàddu yi rafet na. Léegi préfet ñoo ngi jéggalu, commandant ñoo ngi jéggalu, bëgguñu woon passé 17 heures, mais ñëw nañ ci li arab di wax miskul xitaam, mooy kàddu tëjte gi, tëjteg mbégte gi. Ñu jox l'honorable député, le coordonnateur national du MODAP, honorable Omar Bamba Diop. Nañ ko tàcc une minute moom. Sëñ Bara 30 secondes loolu, nañ tàcc Omar Bamba une minute. Également ñoo ngi nuyu ni ko.